Gone yi Ndakaaru, macha Allah, xale la boo xam ne macha Allah, sama fils la. Mais tey bi mu jëlee Zarko ak coow lu bari lii ñu naan ci Ada Fass bu jàppee Zarko, baat ak tontu la. Baye Mandione, ma ne leen nag Baye Mandione bii ngeen wax Zarko pëpp doole fuuf ba ñu mere ma ci. Ba Baye Mandione en personne, ma ne ko: Baye Mandione, je t'aime bien, mais quand il s'agit de dire la vérité, je te dis les choses. Bu lu ñuy vérifier la nag. Et je pense que ni jour boobu Zarko wan na ñëpp ne ko saway, man j'ai pas encore dit mon dernier mot. Ñu ne déet, ñu jox ko kii Diène Kaïré. Diène Kaïré, l'enfant terrible de Soumbédioune, boy Médina, doomu Kaïré, doomi mbër. Vraiment ñëpp noonu Zarko am na problème. Bokk est-ce que bokkul sax ci combat yi gën a yomb ci Zarko? Ñu ne déet waaye ñu jël borom Ndakaaru jox ko ko, mooy Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges. C'est un gars bien, un vrai champion. Gris Bordeaux nekk mbër boo xam ni neexul la lijjanti ci biir géew. Attention, un champion boo xamante ni ci biir géew neexul la lijjanti. Il faut nga ñeme ko d'abord pour def ko. Ci carrière am, Zarko ñëw def loo xam ne adduna bi yëpp sax dañuy jóge bëgg a weddi Gris Bordeaux, mais du ci Gris Bordeaux, ci Zarko la.
Père Ali, mais foofu yaakaar naa foofu dem la.
Après nag, non, bu ñu jógee ci loolu, c'est normal que tey Zarko bëgg a bëri ñi ci kaw ay ñoom Eumeu Sène ak gars yooyu, parce que day dem yoonam. Yàlla def na moom ak Eumeu Sène taxawul. Zarko yàgg naa bëgg bëri ak Sa Thiès. Ah, ne woon xam nga bu ñuy xoolee Zarko, si je me trompe pas, après deuxième combat bi dafa ne woon sax Sa Thiès may ma chance.
Maa ngi moom.
Xam nga loolu. Bu demee ba di ko wax nit, son adversaire, il est fair play, quelqu'un la boo xam ni il accepte les choses. Il a compris Sa Thiès daanoon na ko, mais c'était de sa faute, parce que Zarko était un con boo xamante ni tey yaakaar na lu nekk ci kanamam dafa war a ñëw falax falax tañax tax dem ko. Moo yàqal boppam. Mais tey, comme lii wolof naan, ko xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Bi mu demee def un pas en arrière, réfléchir sur sa propre personne ci carrière am, léegi dafa commencé di écrire une nouvelle histoire. Te histoire boobu, livre boobu mu jël commencé ko di bind une nouvelle histoire. Képp koo xam ne tey jël nga avance su Zarko, di nga dugg ci histoire boobu. Loolu ne comme li ma du lu ñuy waxantu nag. Man Yàlla defal na ma, du ma wax pour lu neex nit. Je fais pas pour faire plaisir à qui que ce soit, parce que ñii ñëpp balaa ñuy nekk champion, man ba may nekk champion du tey, je suis international. Monde bi yëpp a ma xam. Foo nee salaamaaleykum, respecté ma gën doon, étant donné que un vrai sportif xam un futur champion. Et Zarko bi en fait partie, parce que Zarko, comme ni ma ko wax, ñëpp dañu yaakaar ni sama victoire am sama ànd ak moom démb la. Non, Zarko bokk naa ci tax mu jógee Espagne.
Ah bon?
Mais oui. Zarko ñëw France, ñu préparé mbay guy. Est-ce que wax ji bëri na? Bokkuñu woon ah. Dañuy def lu ñuy def rek noppi.
Te boobu moment bi Zarko ngi yow.
Xam nga keroog bi muy bëreeg mbay guy gi, maa ngi sat.
Ñoo àndoon sa oto.
Merci. Mais c'est parce que man ku ma xam-xam ni sama amee dem mooy poulain, dama koy topp. Je n'attends rien de personne nag. Yàlla may defal jàmm, je suis un sportif, yéene nit ñi jàmm. Yàgg naa jàppale nag tey ay sportif ni quoi que ce soit. Ragal a féete day xañe wërsëg. Xam nga keroog bi may wootee les spécialistes. Sant Yàlla d'abord, parce que xam nga nga bëgg dara moo am, da ngay sant Yàlla. Yàlla def na Zarko keroog bi mu paree ci Gris Bordeaux, soxla woon dara dul am combat. Adversaire yi nag bëri woon nañu. Y avait des choix, mais xamoon nañ Sa Thiès mii ñuy bëril tey bokkoon na ci choix yi, mais du woon priorité. Du woon priorité. Mais comme on dit, du woon priorité. Y avait Eumeu Sène, mais y avait même d'autres propositions. Mais amuñu woon problème pour bëre kenn, parce que dafa am loo xam ne dafa am, mooy Zarko tey mooy mbër bi gën a neex a waxal ci làmb ji. Attention, mbër bi gën a neex a waxal ci làmb ji mooy Zarko, parce que du yàq combat. Amul benn combat boo xam ne da nga koy wax mu bëgg ko, muy nekk sax di discuter lu yàgg. Parce que xam nga lu tax? Principe bu Zarko mooy dama ñëw pour compétir, man je suis un compétiteur. Tey du ma perte sama sang ci dara. Mu ñu fay ma ñu néew mu bari, dinaa ko jël pour bañ a toog. Bi mu nee salaamaaleykum ba léegi, xam nga nag nit des fois dinay wax duñ ko dégg wala duñu am dégg-dégg, duñu jël nopp bu baax bi. Xaaruma kenn, visé wu ma kenn. Ku pare mu bëri ak yow. Ça veut dire que ni yow un xam nga sa bopp, ragaloo li ngay def, amuloo koo xam ni yaa ngi koy bàyyi xel ci làmb ci. Ku pare ñeme jël sama avance, jëlal. Ñu wan ñoon ñooy kan. Je pense que ni boobu ba léegi.
Xale yi nga xam ni kenn ñemewu leen jël, attention, làmb ji coow lee fi nekk, gars yi yor seen làmmiñ yu rëy di wax man lii problème du ñu tus.
Déet waay.
Mais oui, c'est la vérité. Fii wax jee fi nekk rek, ah, ay toog fii naan man lii, non, roy du niroog pire. Xam nga dafa am yoo xam ni lay diwoo day fekk nga di ko xeeñ. Wax dafay méngoog sa jëf. Tey buñ la nee nii adversaire nga fi la xa man nangam nangam, mu ne bu lamp yi tàkkee nga ni waaw, bu ñu fayee lamp bi nga ne ci leneen. Zarko nag Yàlla defal na ko, il a pas de temps à perdre. Tey dafa am loo xam ne du ko bëgg ci làmb. Ba léegi nee naa la yéen ñëpp nag laay wax ak yéen, defe naa ni da ngeen am problème mu dégg-dégg.
Muy lan?
Du ngeen jóg ci Zarko di leen wax ni man tey Yàlla def na Modou Lo sama nit la, sama lépp la, c'est le roi des arènes. C'est le numéro un. Yàlla def na man maay le numéro un. Yàlla tey làmb ji moo ci le numéro deux. Comme ci mënti doon nag, Yàllaa ko def.
Zarko.
C'est le numéro deux.
Yaa ko jox.
Du maa ko ko jox, adduna bi Sénégal la ko ko jox, c'est le meilleur, c'est le numéro deux. Du question atam sax. Man tey je me pose la question, Serigne, yow ci ban réew nga nekk ak ban genre journaliste nga, ça m'étonne parce que yow sama fils nga. Bu fekkente ni nag tu n'es pas informé, moi j'ai un problème.
Mais man bu fekkee li may wax Zarko arrangé wu aussi tamit nga wax ma.
Non, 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 Man waxuma pour faire plaisir à Zarko, on dit juste li fi nekk. Li fi nekk mooy Modou Lo c'est le numéro un tey, Zarko c'est le numéro deux, Yàllaa ko def.
Waaw, moo tax ma laaj la ba xam.
Non, jarul laaj, c'est des informations qui sont déjà là, qui peut être vérifiées. Du dëgg, loolu Yàllaa koy def. Tey mu ne la kooku tant que mi ngi nekk roi des arènes mel na ne maa ko nekk. Mais bu weesoo Modou Lo, amul kenn koo xamante ni tey jii man ak yow ci làmb ji dina yàgg wala dina la may dara. Ça veut dire que ni loolu kii li mu wax c'est simple. Modou Lo c'est le roi des arènes, du ma bëreek moom. Mais tey man maay toog toogaay le roi des arènes parce que tey ku dul Modou Lo bu ma la jàppee wan la man maay kan. Et te bi boobu ba léegi nag wax ji bëriwul, ah. Jël gis nga bi ma ñëwee, certes que sax samay yenn détails yi bëriwul parce que nekkoon ci ay détails et puis entraînement yi, parce que yow xam nga ni man entraînement ci dafa bokk ci samay priorité.
Dëgg la.
Donc sincèrement ça se passe très bien. Ñu sant et kontaan nag tey ci teewaay bi Lamine, parce que da ma fekk sama secteur en fait, Ouest Foire. Xam nga man Ouest Foire naa leen fii laa dëkk. Te damaa bëgg mu baax, te Yàlla def na lu baax mi ngi fi am. Ay nit ñu baax ñoo fi nekk. Xam nga Max, li tax tey sax may sawar di wax ci Max, Max xale bu ndaw la, demagul fenn. Mais li jafe ci réew mi xam nga mooy lan? Xale bu nangoo liggéey.
Dëgg la.
Xam nga xale bu la may ñooñu dañ leen war a teg loxo, jàppale leen parce que xam-xam bi ñu yor ñi ngi fexe di ci créer emploi, feebaru réew mi.
Dëgg la.
Ubbi chaîne di defar macha allah ay yére yu rafet di solal nit ñi pour te dire di créer design pour que vraiment Sénégalais yi mën ci gis bopp, pour wane ne sax ñun on est fiers d'être ce qu'on est, de vrais Africains.
Lu gën jafe.
Xam nga xale buy incarner loolu, ce qui veut dire que ni c'est une fierté pour ñun képp koo xamante ne yaa ngi Ouest Foire. Tey Max suñu fierté la. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Et puis ñi bëgg a sañse naan ni tey xam nañu adresse bi, su ko defee ñëw seet si ko.
Taliwaale la de moom yaakaar naa.
Taliwaali la si fii, xam nga Taliwaali benn carte d'identité la, Taliwaali Seck. Boo nee Taliwaali Wali Seck rek moom agsi nga. Te fii lamp yi dafa leer nañ moom, boo amul woon boo waroon takk li leen takkoo ko sax da ngay xam ni fii yaa ngi ci buntu kër gi.
Ay temps de déggoon naa gars yi waroon nañu fal maire sax ay temps.
Loolu dina ñëw, chaque chose à son temps. Mais yow xam nga dinaa la Ouest Foire Yàlla def na waa Ouest Foire ñoo ma bëggal seen bopp.
Waaw, ñoo la bëggal seen bopp de moom.
Yàlla def ay nit ñu baax nekk fi. Association bu mag ñu naan ko collectif ànd setal Ouest Foire. Du ñu def dara te waxtaanuñu ak man biir ak biti. Ñuy ànd di nas di nocci pour bëgg luy taaral Ouest Foire ak lu baax loo xam ne ku fi nekk tam di nga nekk ci jàmm. Ouest Foire am sécurité éclair. Boo xoolee duggee biir Ouest Foire léegi da ngay gis sécurité beeg éclairage yi yëpp di am parce que ñi ngi def le tout pour que mu am. Xaaruñu ci maire, xaaruñu ci kenn, parce que aussi ñun ñi nga xam ne am nañ suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, kenn ku ci nekk da nga génne lu ñu am. Su ko defee ñu def ko pour taaral fi nga xam ne fi la ñu dëkk.
Macha allah.
Dañu balaa kenn duñ ci fekk ci taaral, fekk ñu taaral, boo ñëwee da ñu ci fekk.
Macha allah.
Donc Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak salaam. Sëriñ, et puis kontaan xam nga tey di nuyu Toumani Soppulu Ardo, xam ngeen ko bu baax. Docteur Jules Lamb diaspora moom ak Dev, vraiment ñooñu sama ay nit lañu, vraiment ay nit yu baax lañu. Donc Toumani moom mi ngi toujours à Paris, xam naa ni peut-être ci biir koor gi dina ñëw Dakar parce que fan yëpp mi ngi ko doon waaj. Mais xam naa ni dina ñëw dans pas longtemps. Te Paris nag dama fa am ay jigéen yu baax yoo xamante ni macha allah samay goro lañu, Fat Bintou ak Mami, di ay jigéen yu mën góor yoo xamante ni macha allah dara taxu leen jóg lu dul dem liggéey, toppatoo seen njaboot ak toppatoo seen njaboot fii. Vraiment ñooñu dañ leen Yàlla gën a yokk seen wér, defal leen jàmm ak salaam. Li ñu bëgg ñoo ko xam nag, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Macha allah.
Mais kontaan naa ci ñoom.
Macha allah, yaakaar naa 3 mois quelques jours La Zarko war a bëre muy combat bi nga xamante ni demande sociale la woon, amateur yi soxla woon ko, tey mu jël combat bi ñu mel. Nan ngeen fas yéene liggéeyee combat bi pour mën a gagner bi le combat?
Bon, sant Yàlla d'abord, parce que xam nga nga bëgg dara moo am, da ngay sant Yàlla. Yàlla def na Zarko keroog bi mu paree ci Gris Bordeaux, soxla woon dara dul am combat.
Mi ngi noonu, yaakaar naa wax nañ ko léegi si tijji bi. Yaakaar naa ni bu fa yemoon sax neex na, parce que tey ngay tijji émission, ay jigéen romb, macha Allah, di wane seen mbëggeel ak seen fierté si Zarko. Loolu suñu sag la ñun. Képp kuy téye micro si làmb rek, bëgg làmb, li xale jigéen ñi tey def, yaakaar naa fierté la si yow, sag la si yow. Ñu koy ñaan bu baax a baax moom Zarko, rawatina bépp mbër bi nga xamante ne rek yaa ngi si biir làmb ji, Yàlla suñu borom may la gëdd bi nga xamante ni tey moom am na ko tey suñu kanam ñun, macha Allah. Yaakaar naa Zar nuyu nañ la sànq, du ñu guddal. Combat ba taxaw na, combat amateur la, coow li bëri woon na, nga daal di jël combat bi. Lan moo la poussé à ce point nga jël combat bi ñu mel?
Waaw, gannaaw baatu auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim, ñu ngi nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di nuyu Max mi ñu fekk fii ci këram, di nuyu kontaan bu baax a baax ci émission bii nii bi ak fi ñu ko defee, di nuyu Père Ali Toumane depuis Paris, Moussa Sow, di leen nuyu, Ablaye Wilane, Sa Touba, sama gaay yëpp di leen nuyu, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di ñaan Yàlla gaay yi dugg ci koor gi ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaan aussi tamit xam bu ren naree ñaaw, Yàlla na mel ni déwén. Di ñaanal ñëpp fekkee ko ci jàmm, surtout Sénégal en miniature. Di leen ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaan Grand Yoff jàmm, di ñaanal sama soxna, Yàlla na fi yàgg lool ndax jigadiwuma bi mu ñëwee ba léegi, xam nga borom daaru, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant kulluhuma képp koo xamante ne da ngay safoo Zarko, Modou Lo, Parcelles, Grand Yoff, Guédiawaye, xam nga ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di sàkku ñaan aussi nag ci ñoom ci bés yi ñu jël, muy suñu combat ak Salif Sakho, di ñaan Yàlla defal ñu ndam ci kawam, di ko sàkku ñaan ci murit yi, tijaan yi, laayeen yi, xaadir yi ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn, séeréer, tukulóor, ñëpp ñu ngi leen di tàllal suñu loxo di sàkku ñaan ci ñoom. Waaw.
Lan moo waral nga dem ba heure bu la neexee doo ko jël combat bi, te coow li bëre woon, ñëpp naan Zarko Sa Thiès, demoon na sax affiche yi génnoon na, à la fin lañ dégg combat ba taxawul. Tey nag d'accord nga jël combat bi, lan moo la poussé à ce point nga jël ko?
Waaw, mais combat boobu c'est normal ñu bëri loolu. Àddina yëpp xamoon nañ ni tôt ou tard Zarko dina bëri ak Sa Thiès. Donc bataille psychologique rek. Donc bi mu egsee, bi mu ñoree, xam nga bi mu leen jaralee, ñoom xam nañ li ñu def ba combat bi taxaw. Dañ ciy kontaan rek, c'est un combat comme tous les combats. Donc mooy li ñuy wax rek, li ma leen di wax rek laa leen di waxaat. Journalistes yi, bu ngeen yéexee, sama kër kenn du fa xaj.
Si combat bi.
Le 22 à 22 heures, à 22 heures.
Waaw.
Bu ngeen yéexee du ngeen xaj Grand Yoff.
Yàgg nga ko wax yow, wax ji ngay wax foo ko teg sànq, maa ngi la koy junj si biir waxtaan.
Ah man de saay, man li may wax moom, dem loolu dama koy def, man moom damay confirmer. Xanaa kay adversaire yi ñoom ñoo may jaaxal. Mais dama ne la le 22 le 22 juin.
Sa 22
Bu sottee, incha Allah ñu fekkee ko jàmm, di ñaanal suma adversaire jàmm, mu fekkee ko jàmm, ñëw ci jàmm. Bu 22 heures, 20 heures, 21 heures jotee, bu ngeen yéexee sama kër du ngeen fa am place.
Ñi nga ko daan wax muy réussir ak ki nga am, est-ce que ñoo bokk? Te rawatina ki nga am, ngeen am fi ngeen jot jaar yéen ñaar.
Yow bii moo gën a nooy, bii pataasu mbooro la yow.
Mbooro mel na mi.
Non, da nga dof, bii yàqu na, bii yàqu na, bii moo gën a nooy, bii moo gën a nooy.
Nga teg ko fan?
Non, tamit ci palmarès, ci bëre.
Yàgg na riche palmarès.
Bokkul, du bokkul, c'est différent, c'est diamétralement opposé ci palmarès, ci bëre bokkul sax.
Ñi nga jot bëreel yaakaar
Parce que yow man munoo def bac trois fois nga échec, man ma réussir, yow nga bëgg ma sonal, munul nekk, c'est impossible.
Mais nit nag def na fi bac nag deux fois, trois fois, ñu fekk leen, ñu fekk université romb ko. Est-ce que tamit loolu?
Nit yooyu duñ Zarko, kenn du ci Zarko, kenn du ci dofu Grand Yoff bi. Bokkuma ak ñoom sax, bokkuñ niveau.
2 ans si ginnaaw dama la jëloon nga limal ma ñi nga war bëreel ba teg si Sa Thiès, nga da ngay bëre ak moom. Moment bi ngay wax loolu, foo ko waxoo, foo ko tegoon? Da nga gëmoon ni Gris Bordeaux di nga bëre ak moom daan ko ñëw si Sa Thiès, wala dañ la ko diwoon, wala lan la?
Non, kenn déewu ma ko sax, dama ma xam ne maa leen mën saa ñun, maa leen mën yow tamit.
Zarko mi.
Mais yow bi ma la koy wax boobu, yow man bi ma lay wax waxu Gris Bordeaux ak Diène Kairé, jëlaguma sax seen avance.
Boobu Ada Fass nga doon bëre.
Boobu Ada Fass laa doon bëreel. Kon donc mais c'est loolu dafa nekk sama bopp, dama ko xam parce que xam naa man li ma liggéey, xam naa ne du pour ñoom.
Li ma liggéey du sax pour sama adversaire bii ma jël. Non, c'est le cadet de mes soucis.
Sa Thiès mi.
C'est le cadet de mes soucis, moom moo gën a tuuti sama bët, te loolu dinaa xawan sénégalais waaw.
Balla ñu moom keroog yaa ngi koy laaj mun la sama rakk dalaa may ndomba daan la.
Non, yow déggoo lu mu la xam nga Balla daf ma wax wax bu am solo te bàyyiwu ci xel.
Sans commentaire.
Sans commentaire.
Waaw, sans commentaire.
Mais di nga commentaire nag.
Sans Waaw, def ci code.
Ñu def ci code.
Amee Père Alé nag nañu bàyyi nag ñu def ñu wax li ñu bëgg a waxtaan te nag.
Nañ ci def code. Non, déggoo ma, déggoo ma de. Xam nga dans la vie un sportif, li gën a neex ci sportif mooy nga nekk ak nit ba pare jox ko nopp ba pare déggal ko, respecté ko. Te c'est ce qui nous a arrivé ak Ali Ndiaye. Moom lu mu bëggul ñun duñ ko def. Lu mu bëggul rek ñun dañ koy teg de côté. Parce que commencé wuñu liggéey léegi, on a commencé depuis Paris.
Ah bon?
Comprendre nga? Si du tey, c'est depuis Paris.
Macha Allah.
Sénégalais ñu ngi soog a xam suñu diggante man ak moom. Ça date depuis. Comprendre nga? Kon donc am na yoo xamante ni moom bu ko bëggul rek ñun dañ koy couper à deux.
Ok.
Loolu dañ siy def code. Moom nañ bàyyi ba le 22 incha allah. Bu ngeen ñëwee sama kër, code bii nii dinañ ko décoder.
Ci li ngay doog ah code 2 la xanaa.
Ci lañ koy soog a décoder. Code 2 la, waaw. Non, 2.5 la.
Waaw, macha Allah, yaakaar naa moom yaakaar naa déglu si ay communication yu bëri. Saa yu nekk lan ngay wax dafa waroon passé passé wul. Tey man lay neex pour ma jël ko wala ma bañ ko jël. Moom Sa Thiès ñu dégg ay kàddoom chaque jour danaan wax ji da koy féetee sa côté, waaye saa yu doon jàkkaarloo si biir géew xam nga mooy kan, moom aussi xam na yaay kan.
Non, kan sant jàmbur la. Man xaw ma benn góor bu dul Zarko. Man tout ce que je lui ai à dire mooy que ni dafa ne ma woon tollooguñu fu ñuy bëree.
Waaw.
Ma ne ko nag loolu du ma la ci waxaat. Damay confirmer, damay liggéey ba yow par force di nga topp sama ginnaaw, di ma soxla, di ma wër comme ni magam toppee Modou Lo di ko wër. Te n'empêche ko moo ko daan ñaari yoon. Tu comprends? Kon moom ñun dañoo liggéey ba romb ko. Dañoo liggéey ba romb ko. Yaa ngi comprendre? Promoteur bi combat bi jaral ko. Mu fay nu xaalis, wax ak staff bi, ñu juboo ci kàddu, mu ñu dem jël avance bi pour dem bëreek moom. Moom amul lenn lu mu ci wax. On l'a tendu la main, kon donc moom nañu sant gërëm ñu. On l'a tendu la main, kon donc moom nañu sant gërëm ñu.
Mais est-ce que moment bi Zarko yor nga ay critères yi nga xamante ni war nga mën a jaaxal Sa Thiès si biir géew?
Ay critères?
Waaw.
Non yow, mais yow loolu Serigne, yow loolu jarul laajte.
Non, Serigne daf ñuy fontoo sax moom.
Loolu jarul laajte. Sa Thiès ku ko mujjee daan?
Serigne,
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
calme-toi, c'est quoi ça?
Eumeu Sène kan moo ko dóor ba toj kanamam?
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux ku ko daan?
Zarko mu dëkk Grand Yoff.
Jeex na. Jeex na. Un plus un.
Ga yi côté bëre bi Zarko bëreegul li nga xamante ni war na mën a sonal Sa Thiès, parce que Sa Thiès dafa vif, Zar dafa vif, mais ñoom ñaar ba léegi seen xeetu bëri yi bokkul.
Sa Thiès suñu premier combat Yàlla moo ko dimbali. Yàlla moo ko dimbali, Yàlla ya maanaam Yàlla rek moo ko taxaw. Comprendre nga? Mu ñëw avec la chance. Comprendre nga? Mais bii nii du yooyu. La woon wonni na. La woon noonu wonni na, bii du yooyu.
Waaw.
Bii grand fa topp ci ginnaawam. C'est la base.
Sëqat na ngeen ma mën naa am.
Non, moom sañul loolu sax.
Du jàppante ak yow.
Non, sañu ko. Kon ma cëppeel ko.
Jaar nga fi nga jaar ak
Non, amul fit boobu. Moom du magam kenn. Yow amul benn mbër Sénégal bu sañ a taxaw jàppanteeg Zarko, amul.
Ba si Salif Sakho mi.
Non, déggoo man la, amul mbëru Sénégal, jarul lim. Amul mbëru Sénégal bu taxaw ñeme jàppanteeg Zarko, amul.
Mais Zar seen la nga toog Zar.
Non, mais yow ci xam-xam bu wóor, liggéey, gëm sama bopp bu wóor, yaakaaruma ko ci kenn nag. Du sëriñ, du dara.
Ok.
Entraînement bu wóor ba pare mën li may def ba pare ñeme ko. Yee, foofu laa ko teg. Mais teguma ko ci dara, Yàlla xam na loolu.
Lan nga jàpp ni mooy gagné combat bi? Doole, sañ-sañ, mystique wala lan?
Non, loolu sëriñ dañ siy def code yow. Loolu c'est pas des secrets yoo xam dañ koy war révéler. Loolu dañ ciy def code. Loolu jour ji lañ ko xam. Déggoo man la, man maay mbër bi nga xamante ni damay dem bëre ji sax, ñu ne ma lan nga préparé pour daan mbër, man leen xaw ma ko. Man balaa may xam li may def foog arbitre sifflé ba pare. Man daal su ma déggee prip teel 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 yow ay bu arbitre sifflé.
Lu am foofu. Arbitre si rek génn seen diggante ñaari gaynde war a jàkkaarloo.
Booy bu arbitre sifflé nga xam ni commune woni baakan booy barki Serigne Saliou Mbacké.
Boy, si mi nangima boy, yo sehil maɓe jaltu haala ka gasi.
Déedéet, génnal foofu, déedéet.
So jaggi mi jagat, so jagani mi jagat.
Su jëkkër mi jag
Bandam si mi jaggima yo sehil maɓe jaltu ko min woni bakande boy. Boy, billahi wallahi a naate bone. Seddere inna mum. Boy, a naate bone de.
moom kay moom dafa mel comprendre woon parce que nee na nii daf nee na yii daf koy bàyyi yow.
Non. Mbimi onon haalpulaar ɓe fof, bandiraɓe sehilaɓe fuutankoɓe Matam, Wuro Sogui, Thianel, e Port Ndramé, Missira, Makkayob, onon fof min noddi on e combat o, nanggue hen onon fof, onon bandiraɓe haalpulaar en. Oɗo combat ko combat haalpulaar, ko haalpulaar en jeeyi ɗum. Onon fof nanggue hen, ñaguane men Allah dokku men victoire belɗo e dow makko. Cukalel ngel omo heewi haala ha ɓurti. Yeah.
Seen nga émission Lamine Golo.
Tan non, man yow man duma ko seetaan.
Lamine Golo dama koy jël mu ni ma Zarko tàppet taxoon muy wiiri wiiri boobu ak léegi nangul.
Man njaago laa, bu ma yoroon danga may fay. Dama koy caw, moom xam na loolu. Barki Serigne Saliou Mbacke dama koy caw. Billaahi dama koy daan kii.
Sa Thiès nuyu nañ la.
Leer laa lay wax nag. Mamadou Balaa ngay nuyoo même ma nuyu sama buur géwél.
Zarko. Waaw.
Mënu ma wax ba pare te du ma nuyu buur géwél.
Aha.
Nuyu nga ku fort.
Di kontaan ci moom bu baax a baax.
Nii la ma Sa Thiès romb koŋ ma.
Ndeysaan.
Waaw, Gris Bordeaux defoon na ko.
Waaw.
Yow am nga ko la fayu noppil.
Teele yow.
Teel teel. Di kontaan aussi tamit ci Ndakaaru bu baax a baax.
Aha.
Fukki penc yeeg ñaari. Cëddeem, yàq jëf, nguy salaan, xor, mbot. Ñu ngi woo ñëpp sama mbokku lébu yi. Ñu ngi sàkku ñaan di leen woo ci làmb ji nii. Ñu ñëw jàpp ci. Waa Koungheul, waa Maka yëpp, waa Port Ndramé, waa Missira, waa Gambie surtout, Jabel. Ñu ngi koy woo si làmb ji, ñoom Essa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo si làmb ji. Ñu ñëw jàpp ci, bàyyiwuñu kenn. Borom Gambie.
Waaw.
Ñoom Ndeye Fall.
Ndeye Fall.
Ñu ngi leen di tàllal loxo ci làmb ji ñoom ñëpp.
Chéri Jatu Tambédou.
Serigne Jatu Tambédou.
Aha.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw jàpp ci làmb ji. Di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff.
Macha allah.
Di nuyu aussi sama soxna bu baax a baax. Di nuyu sama yaay.
Aha.
Di nuyu sama maam boy.
Aha. Macha allah. Sa Thiès ñu ngi lay nuyu.
Waaw, gannaaw bu ñu musuloo ci seytaane, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di jiital ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana.
Gaa toog leen ngeen noppi yéen te bañ.
Ñi tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla nañ caabi féete kanam. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, di ko tàmbalee ci promoteur bi waral yëf yi, Baye, ak membre bi yëpp, ñi staffam, encadrement ak kilifaam Aziz. Di nuyu sama gaay yi ma àndal ñoom ñëpp, di nuyu policiers yi, di nuyu mbër yi fi nekk yëpp. Moo di nuyu Diène, di nuyu Ajuma Diallo, di nuyu Faram Buur Modou Mbaye.
Aha.
Waaw, di nuyu waale aussi ñi muy wax noonu rek te mënu leen a jot, mi Jabel ak Neena Fall ak Sadio. Di nuyu waa Gàmbi gi yëpp. Waaw, Andaw, Pape Mama, Moussa Fall, Sëñ Boy, Omar Bass aussi maa ngi ko ci woo, nga xam ne ñoom ñëpp pare nañu. Aussi tamit di gërëm ki nga xamante ni mooy Mbaye Touré.
Aha.
Waaw, nañ doxal ba ci kanam daal.
Élément bii ñu dawal léegi dañ koo dawal pour fàttali leen. Ndax bés la woon boo xamante ni làmb fàttewu ko ba tey, mi ngi amoon ci stade Demba Diop, ndax fulla gi ngeen foone ak fayda gi. Waaye Zarko, ci yow laay njëkkee élément bii ñu jàllale léegi. Qu'est-ce que ça te rappelle et boo ko seetaanaatee lan la lay def ak ci bisu le 22 bi nga jëm?
Waaw, mooy li may wax rek, man moom Zarko boobu noonu. Man wees naa loolu de, Mamadou.
Aha.
Man sama kanam laa focus de. Kii moom dina xam ni li nga bokk ak li moom bokkul ak li nga xamante ne dañ la cee boole.
Waaw. Waaw.
Kii lii dañ ko cee boole. Moom dafa waye di woon. Dama ko cee boole. Dafa may jox li ma moom.
Ah.
Man Balla laay xaar. Du mën a kii.
Salif, boo seetaanee image yi lu mu lay fàttali ba pare nga tontuwaale li mu wax.
Ah, lii lim lay fàttali, lii de lay fàttali koy ba ma doon foofu moom rek.
Fo.
Waaw, bëri ñu ko xam moom foo jàpp wóor la noonu ba nga ñëw daal.
Waaw. Ah, déedéet.
Kon kii su ma amul fu ma jàpp wala ma jàkkaarloo moom ko kooku la fu mu jëm.
Waaw. Ah.
Dañoo bokkul dara maa ngi moom ci palmarès su làmb. Nee naa la maa ko ëpp victoire, moo ma ëpp défaite, maa ko ëpp adversaire yu king yi ma bëreel, maa ko daan ki ma daan daan ko.
Waaw.
Kon war maa bëri wax doon ñamaat ñaf ñafaat dolli dolliwaat, Yàlla rek moo ma doy seet.
Demal.
Jërëjëf.
Bëri moom moo gën a yomb ñu ma dem bëri ñëpp.
Ah.
Billaahi billaahi moo gën a yomb ñu ma dem bëri ñëpp.
Bëreeg Zarko mi. Burger Sark Fadam.
Jërëjëf Saliou. Bu dee wax ji naqari na ma sax dinaa ko déglu.
C'est pas.
Sa Thiès, Est-ce que yow ak Zarko xam ngeen ni ko combat bi mooy seen examen? Mooy Sa Thiès digganteem ak Modou Lo dafa dépendre ci combat bi contre Zarko. Zarko digganteem ak Balla Gaye 2 dafa dépendre ci digganteem ak Sa Thiès.
Vrai. Examen bi loo leen ci wax?
Examen la.
Moom mooy mag.
Ah.
Ku la mag?
Mooy mag, moom mag.
Nu mu la magee?
Ni génn 40
Kii 32 ans la am ni ñoo
Combat bi
Moom mooy mag ni njëkk a tontu moo gën buur ki yéen ñaar a maase.
maase. Ah. La ilaha illallah. Ay boobu si ndax waay. Rasulaay.
Bi sama digg mën sax yi nangu. Alxuraan.
Léegi Zarko Zarko wuy leen ci question.
Zarko tontu leen ci laaj bi. Mooy examen bi.
Kii nee na tontu na la.
Tontu nga ma.
Salif, léegi loo wax?
Bu dëgër bi la.
Dama ne ko o woni bagan sa jagi mi jagat, sa jagani mi jagat, sa ari merat, sa arani merat. Madame simi nangima yo seen maaɓe jaltu, simi nangima yo seen maaɓe jaltu.
Na wel.
Waaw.
Na welli.
Ay promo, toogal rek yow, toogal, toogal rek yow, bul dara lay promo, toogal rek.
Dellu rek, dellu rek moo gën ci yow.
Daa amul, toogal,
Saliou tontul ci question bi.
Waaw, ma ne man aw ma lu may tontu ci, aw ma lu may appuyer ci kii.
toogal rek.
Nawloo ma ko ci li may dund.
Waaw, nice.
Nawloo ma ko ci li may bëri maam moom.
Ah, da nga jël ma, da nga jël ma,
Dafa li ma la xanaa.
Yaa ko dàq bëre.
Barki alxuraani karim, lépp lu ngànk làmb maa ko ëppale, maa ko gën a wóor la.
da nga jël ma, da nga.
Yaa dàq xeex.
Ba déggoo li ma la wax, li ëpp la li ngànk làmb la la wax.
Sa Thiès, Zarko ci allure bi mu nekk yaa ngi koy bàyyi xel.
Aliou booy ngay waxal ak Aliou koo xamante ne dafa nekk situation. Ba la ma la daan ay morom.
Yan moroomam?
Samay morom man ak ñi fa nekk ay ñoom guy gi may bëri ñoom kala fi daan.
Zarko, wuyul foofu yow.
Waaye kii ñun ñaar ki ñu mag bàyyi moo ko daan.
Mooy kan?
Eumeu Sène.
Waaw, loolu tamit day.
Mais Zarko, sama première question ci yow laa koy jëmalee.
Ah, Fadam, demal.
Sànq bi image bi di daw da nga màttu. Da nga jàpp ne Sa Thiès li mu defoon mënu koo defaat.
Waaw, mais
Pour yow Fadam, kii du def dara. Kii kii billaay wallaay, gis nga bu amee sifflé ni mu waxoon ci giri, bu amee sifflé day arrière nii.
Non, da nga jàpp ne la Sa Thiès defoon mënu koo defaat. Non, Sa Thiès mosut a arrière mbër.
Parce que Yàlla dina arrière.
Ah,
Maa la ko wax.
Saliou musta arrière góor de
lan mooy tax mu arrière?
Parce
Zarko.
Yow da nga dof yow, kii bàyyi ko muy wax rek.
que kii yéen ñëpp xam ngeen jikko. Li muy ratatati fii bokkut ak li muy jëf.
Ah,
Yow kat yaa ko wax. Saxaluñu la lem, saxaluñu la dara.
Salif, Salif,
Barki Alxuraan, kii su ma tëddoon nelaw mu waral ma ndomba du ma daan.
Sa Thiès kii ci diggante bi.
Xamul dara.
Waa ati yéen yeggali leen, ah, damay dem toog seen diggante parce que lii daa neex.
Dara xamul.
Mais man Sa Thiès,
Na ko wax boo yooyu, na ko wax boo yooyu.
Yow moom voilà.
ñi nga boole daal ci làmb, bu ñu gisee Zarko di la tëkku, ñi nga boole daal ci làmb ak li nga def ci làmb lépp, ñu gis Zarko mii tëkku la, loolu nan la lay def tey jii?
Bu mu kaawel kii deful dara, waaye yow kaawel kii di am trois examen naan ay lu Malick Niang laal ko rek mu toxoñu.
I trois exemple yow maa ak kan ak kan yeggaleel.
Na nga fexe bu kuy taxar naa bi nga naan ay arbitre sama loxo ak sama nii.
Yow doo xeex, kan nga mës a xeexal? Yow sa kan nga xeexal mu duma la.
Dëggal lu mu la wax rek. Dindal trois nga naan arbitre sama bët ak sama loxo ak sama baaraam.
Yow kan ngay xeex? Kan ngay xeex kan?
Waaw, dama lay wax rek.
Yow da ngaa mës a xeex.
Wax nice.
Zarko, su ma la déggee da ngay suusee tànk xeex ak Sa Thiès.
Kan ngay xeexal?
Ah, kon Fadam, dégg nga wax bi.
Kii barki Yàlla dañuy xeex.
Barki Yàlla du xeex.
Zarko, su ma la déggee da ngaa nar a suusee tànk jëflante kii.
Kii dafa sóor ni làmb ji dañuy ñëw bëre.
Billaahi du xeex.
Mi ngi nax boppam.
Kii wax le naa wax li muy def boppam moom lay boppam lay nax.
Zarko, Sa Thiès mii gëmul ne di nga suusee
Sa Thiès lu ngeen jotee?
Seen bataille psychologique yooyu denc leen ko pour toi, pour yéen.
tànk xeex ak moom.
C'est pas pour moi.
Zarko, Sa Thiès mii gëmul ne di nga suul say tànk jëflante ak moom.
Buur mi heeraani xaawa de.
Zarko, Sa Thiès mii gëmul ne di nga xeex ak moom.
Sama wax du bëri de. Waaw, loolu problème am la.
Ah, waa léegi yéen ñaar
Waaw, bañ egg.
Na nekk fi di tàgg boppam rek.
ñu ngi ci.
Mais Sa Thiès, lan mooy sa problème ak Zarko?
Waaw,
Salaamaaleykum, signature de contrat dib dib lan la? Qu'est-ce qui se passe?
Sëkk ñu jàmm ci làmb.
Lu tax?
Bu làmb jeexee lañ sëkk jàmm.
Laa ilaaha illallah.
Lu la tax fekk leen jàpp?
C'est parce que loolu lañ dundee. Arbitre bi nga xamante ne mooy siffler làmb ji. Wallahi la bu yéexee tuuti maa ko njëkk a bu ma kon sama làmb.
kon yow ci kaw kii nga bëgg a ngay dem.
Man maa la ko kii dafa mën kii ko doon doolee soo.
Est-ce que ñëwee noonu ci Zarko Sa Thiès
Xaaral, xaaral, xaaral.
Non, Mbaye, ah, bu déglu loolu.
wóor na?
Waaye
Kii buur.
Acca Mamadou, acca Mamadou.
déggal kii, yow nga ne ci kaw kii nga jëm.
Barke Yàlla.
Salif, kii diggante bi nga bëree ak moom, gis nga évolution bi mu def.
Ouvrier doy. Booy yoo xamante ni amuñu mental màggaguñu. Ñoom la fi jàpp di leen nax.
Ah, kon ñi mu bëreel,
Ah, ban moroomam lu bëri?
ñi mu mujj,
Man da ñan laa fi bëri? Bu weesoo lu ëmb seen daan ma. Ñu gën a tiñ ci làmb ji nga xamante ni kenn sañu leen a jël ci àdduna. Man ñoom laa bëri.
kon
Ñëpp dañ la daan.
Kii maa ko gën a baax.
Ñi nga jël ci sax yëpp ay boy ñaar ay kii yëpp dañ la daan.
Carrière yoon. Carrière bu yoon bu baax maa ko gënal. Kii dem Espagne toog fa xamuñu li muy def tala ci làmb ñoo ngeen naan ay six mbaa.
Kii combat bi tànn yëpp da koy ñàkk. Combat bi tànn yëpp da ko ñàkk.
Fadam, wuyul, wuyul, wuyul li kii wax.
Non, combat bi wax examen bi yëpp da koo perdre.
Ndax lan?
Ban ak ban?
Ah, nu mu tudd Malick Niang,
Ban ak ban?
Waaw,
Ak kan?
Boy Niang, Eumeu Sène.
Ak kan? Ak kan?
Ñett yooyu.
Moom nee na ñi nga nee na mosoo bëri combat boo xam ne nii combat bu am coow la.
Kon moom daa teel a redoublé. Xanaa moom daa teel a redoublé.
Waaw.
Te du loolu de,
Mosoo bëri combat bu am coow.
Man avant muy bëri kii man bëri
dafa naa kii kon daa teel a redoublé.
Sàppali, déglu loolu.
nañ ma rek moom.
Man neuf combats laa bëri, laa tegale neuf victoire. Moom ñaar la fi, ñaar combat la te am. Kii troisième combat la daal. Kon xanaa ko daan écho.
Mais Zarko, Sa Thiès da lay dépassé.
Non, mu ngi koy dépassé. Man wax dëgg may naqari man.
Non, lii ñaaw na trop.
Wax dëgg may naqari de.
Mais Modou Mbaye daa am lu ma dégg Sa Thiès wax ko.
Man li ma waaw.
Xanaa sa bopp da nga koo jënd.
Damaa dégg Sa Thiès am lu mu wax.
Sa bopp da nga koo jënd.
Te dama ko ñëw bëgg a poser question.
Xaaral. Lan la?
Mooy bu arbitre sifflé, bu arbitre yéexee dinaa fil loxoom ñëw.
Waaw.
Kon Sa Thiès Zarko jarul la bëri stratégie.
Ah yow, kii du ma song, kii amul fit boobu.
Nga ne?
Kan moo demoon mu daw jiwaloo?
Kii amul fit boobu. Moo demoon mu daw
Nga ne?
Combat bi kan moo doon a xeex?
yow ñu remise la nga
Non.
Kan moo doon a xeex?
joxe ginnaaw. Yow ñu remise la.
Man maa doon xeex, moom moo daw rappel la.
Ah.
Xeex yow foo nar a xeex? Daw la.
Moom moo daw làmb ji.
Yow benn doon loxo laa dugal nga jox ma ginnaaw.
Ngeen bëgg a taxaw ngeen naan naka. Kii ban mbër la fi taxaw ne da koo dóor saccagé ko? Amul.
Man dóoruguma kenn mais yow moom naa la dóor.
Fii la fi toog di léemoon di léppoon balaa firi lépp bi nax na la.
Yow moom naa la dóor.
Waaye man duma ñooñ de.
Yow moom naa la dóor.
Barke Alxuraan. Du ci kaw, du ci suuf, du ci ndigg.
Yow dama ne la yow palaasu mbooro bi.
Yow su ma doon nelaw foo ay yooyu ça m'intéresse pas.
Palaasu mbooro bi dinaa la dóor yow. Yow.
Mais ci jëf yow man ak yow jëf.
Yow.
Barke Alxuraan fu ma la orienté fa ngay tëdd.
Mais Zarko, ndax ñi nga daan ci làmb ak Sa Thiès bi benn la? Zarko,
Ay tax ngay wax
Moussa
Zarko, xool ma Zarko.
ngay taxaw fi caméra yi tax
Zarko.
Zarko.
ngay wax.
Lan la wax? Lan la wax?
Zarko.
Man du ma wuyu dama ko
Zarko, ndax ñi nga mujjee daan ci làmb ak Sa Thiès mi ndax benn la?
wuyuma ko. Yow jógal fii daa may wax ku may wuyu.
Zarko. Zarko, ndax ñi nga mujjee daan ci làmb départ ci mbay guy gi, Baye Mandione, Ada Fass, Diène Kaïré, ndax génération boobu ak Sa Thiès mi benn la?
Moo gën a nooy.
Ci loo ko teg?
Kii xanaa
Ah.
Ci fan?
gisoo lii
Lan la, lan la?
Ci la?
ngande bii nii.
Biir la.
Lii biiram bii nii. Kii moo mën
Ah.
Ah,
a kii.
Zarko, su ma déggee da nga jàpp ne yàpp doon Sa Thiès fuuf, foo ko teg?
Zarko, Sa Thiès amul biir.
Doful.
Waaw, wuy ma 2000.
Xam nga lu tax muy dóore? Parce que dafa buux waaj puusul. Mu xam ne kii ëpp ma ko doole.
Bu ko defee jour làmb ja, bu ko defee jour làmb ja.
Xaar ma yàq làmb ji. Ba arbitre waroon na fi am.
Kii ba léegi laa ko Yàlla xamee dóoru ma ko.
Arbitre waroon na fi am. Ñu jox ma autorisation pour ma fayu.
Kii billaay dóoru ma ko.
Parce que bugguma yàq moo tax. Mais moom buux na ma buux ko mu xam ne mënuma buuseloo. Mu yëkkati loxoom dóor ma.
Zarko, da nga bëgg wax ne yàpp doole Sa Thiès.
Faram dama la ko waxoon.
Fan lay jaar?
Waaw.
Moom laa lay répété waat.
Fan lay jaar?
Loo ko waxoon?
Ah.
Maa ko ëpp doole aller retour.
Fan lay jaar?
Xool ko nga wax ko.
Fan lay jaar?
Sëñ bi maa la ëpp doole aller retour.
Kii maa la liggéey na Yàlla.
Waaw.
Yow kii di pataasu mbooro.
Sama coach moo gën a wóor coach am. Sama coach moo gën a wóor coach am.
Waaw.
Gis naa ko nag mu ànd ak benn tricheur bu mag.
Waaw.
Mu naan coach am la.
Muy kan?
Du ma wax turam. Kooku am na benn mbër ma leen bëree. Barke Alxuraan. Olympique lañ daan fekk. Su ma daan entraîné day jël téléphone ñiit ko ci seetu bi pour mën a contrer pour jël sama entraînement. Ñoo koy entraîné. Yaa ngi daw.
Ku may entraîné?
Mais Sa Thiès.
Kan ngay wax yow? Non buur même loolu yow kan ngay wax?
Sàppali.
Ku may entraîné?
Wuy leen, wuy leen, ñoom
Iblis.
Ku may entraîné?
ñaar ngi lijjanti seen problème fii, wuy leen
Waaw,
Sëñ bi ku may entraîné?
loolu.
am na lu xew, am na lu xew ci suuf.
Ku may entraîné man?
Parce que
Dëgg la.
Non ndax wala da ngay sos wala da nga bëgg.
Ki Alxuraan sosuma.
Ban coach la, Saliou?
Non li garaaw na waa Géejawaay la ko wax rek.
Bu ma sosee Yàlla na ma daan. Nga naa may sos.
Géejawaay la ko rek wax
Non, du Mohamed Ali Ndiaye.
Voilà.
rek.
Déedéet.
Du grand Ali Ndiaye.
Man kay musuma entraîné daal.
Yaakaar nga ko.
Moom laa ko yaakaar.
Man je suis entraîné seul. Nit musuma entraîné.
Du grand Ali Ndiaye.
Balaa ngaa jaxase nit.
Est-ce que moom la sax?
Kii may entraîné bu ma ñëwee dafay daw.
Non, daa mel ni moom la.
Bu dee moom ne daa ñeme lu métti.
Est-ce que du coach Ngom?
Buur, nga yaakaar du grand Ali Ndiaye.
Buur
Waaw.
Est-ce que du coach Ngom?
Wala bisimilah.
buur je vous en prie.
Wuy leen. Ah.
Kii li muy wax nii existé wul, waxu ndaxa sa xandak la.
Ah.
Bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowee.
Da ko créé.
Léegi li ma bëgg a xam
Kii da koo créé rek.
Li may
man.
Waa Géejawaay la yomb na leen.
gëree du ma ko waat bu ma daan ma.
Mais Zarko,
Léegi li ma
Li may wax na ko baax.
ndax mbër mës naa ko la naqaree nii tey?
Ah.
Non man waxuma
Zarko, ci sa carrière jàkkaarloo goog mbër mu wax la lu la naqaree nii.
Wax ju ñaaw ju toll nii.
lu ma naqari de.
Mbër dóor la ci sa kanam, Zarko, nga muñ ko, ñu xëpp la saw nga muñ ko.
Waaye bu arbitre sifflé lay gën a métti.
Ay waay.
Kii kanam bi yëpp naa ko daaj.
Sa Thiès.
Kii bu moytuwul dina ñibbi ñu ne ndax Zarko la wala du Zarko.
Ah, ndax la?
Man maa la ko wax.
Ndax la?
Kanamam bu rëy bii.
Ah.
Wallaay lazim laa la wax. Gis nga lii ñu ko tepp yëpp dinaa ko tepp.
Buur, am nga combat.
Daf lay daal.
Sa Thiès.
Kii moo ko du ma ko dàq sax du ma mbër.
Buur, am nga combat.
Am naa combat, Sàppali.
Billaay wallaay Saliou Sakho waxoo dëgg.
Dama nga toog ne moo gën.
Sàppali, am naa combat.
Billaahi wallaahi waxoo dëgg.
Buur, am nga combat tey.
Fils de Balla, am nga combat.
Man góor bu may dóor man ba toj sama kanam amul.
Yow motoo góor.
Ay cooli ji waaw.
Motoo góor ci man. Cuuj nga.
La ilaha illallah.
Man may góor. Yow